Day déranger automobilistes yi. Am na ñoo xamante ne vraiment da ngay dem sax gare routière, oto yi naan la mënuñu dem parce que bu ñu demee dañuy yàq suñu oto, mënuñu fa dem. Donc dem bi ak dikk bi, donc vraiment am na gàllankoor bu bëri. Donc Birame, mais pour le moment dégguñu quand même ay bâtiment yu daanu, mais transport bi daal, jokkalante bi Moo xaw a sonal waa diwaanu Matam.
moo gàllankoor. D'accord, merci, merci Mamadou Petit Ba fële ca Matam. Alors Laymo, très rapidement peut-être.
Waaw, Fa may tëjee rek moo ni président, dañuy fàttali ni laata ñuy jëm si élection présidentielle 2019 yi, dafa defoon benn tournée boo xam ne dafa la région yëpp.
ci lan la ñu mën a tëjee?
Tournée googu, waxuma ko tournée économique.
Sen TV, bienvenue chez vous.
14h ci Sen TV, mbokk yi, daleen jàmm si bi la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak mbënd mi nga xam ne xuus na fii ci diwaanu Ndakaaru, rawatina si banlieue bi, ak taw mu metti bi nga xam ne wàcc na fi si njeextulay bés bi. Looloo sabab ni tey ji si suba jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi, Aly Ngouille Ndiaye, amal ak doxub nemmeeku ci banlieue bi, gox yu ci mel ni rek kon zone de captage Parcelles Assainies, Guédiawaye, cité Douane, jàpp cité Junxob, marché Thiaroye, dana yegg ba Tëngéej. Moom Aly Ngouille Ndiaye jot naa yëkkati ay kàddu, day xam ne ni kon nguur gi dana gën a kantanal koppar ga nga xam ne génne nañu ko ngir na gën a mën a gàttandu bés bu fi mbënd amatee ak saafara di say am. Ñu teew lay kàddoom ak Ajaratu ay Ñing.
Chaque année am na budget matrice d'action prioritaire bu ñuy def chaque année, boo xam ne bii d'ailleurs budget bi ñu ko exécuté parewul par entre temps lii ñëw. Donc lii dafay tax ñu mën a yokkaat budget bi, parce que matrice bi li ci ëpp boo xoolee ci intervention yi, c'est des zones endémiques. Et tey yeneen région dañ koy yokk ndax taw bi ni mu ñëwee. Donc il faut ñu jàkkaarloog lii, mais du terewul fàggandiku bi wax ñi ngi ci, parce que président de la République am na investissement yu am solo yoo xam ne defoon nañ ko ci assainissement. Zone yooyu ñu defoon assainissement tey amul benn problème, mais zone de captage kenn ku ne xam ne defaroon nañ ko, mais peut-être taw bi mën na bari parce que yaakaaruñu woon ne danañ am ndox bi nu mu toll, donc bu débordé moo tax mu ñëw fii.
Mu ngoog, mu di ak doxu ko nemmeeku nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye sumb na ko fii ci capitale bi doon Ndakaaru, dana yegg it ba Tëngéej ca goxub Mam Kumba Lamb. Keneen ku wàcc ci rek askan wi fekk ji leen xool lan la ñuy dund ci mbënd mi moo di jëruñu dénk wàllum économie, maanaam koom gi ak coopération, moom Amadou Hott mi ngi woon niki dem rek sa Yëmbal Sud ngir xool ndox ma njombe yam fa def. Jot na fa yëkkati ay kàddu dénk ko Tidiane Diop.
Tey pour def benn visite tournée ci Yëmbal Sud bi ma déggee inondation yi, ma ne ma ñëw gisal sama bopp. Sunu objectif mooy vraiment indi solution bi nga xam ne léegi léegi la, mais nag am na solution boo xam ne mooy gën a faj mbir mi ci dans le long terme. Loolu nag dañ ci liggéey, commencé nañ liggéey bi, dañ ci continuer. Président joxe na ndigal ñu def benn rapport revue, xool li état bi defagum yëpp. Am na nag ay canaux yu ñu war a defar wala canaux yoo xam ne état bi defaroon na ko déjà, mais suuf moo ci nekk, ay ñaax. Xam nga état bi tam def na investissement, xaalis bu bëri dugal na ko ci, mooy bi président di lutter contre les inondations, mooy président Macky Sall 2012. Loolu métti woon na ko. 2013 programme bi commencé def fi ay lu am jaloore, def ci lu am solo fii en tout cas ci commune yëpp, mais nag entretien bi aussi dafa manqué.
Dañu desandi ba tey ci wàllum ndox mi fii ci diwaanu Ndakaaru. Tey ji suba bëri na ci ay tali yu nga xam ne nii ndox mi daf leen a nangu, dem baax dikk bi ci ay gàllankoor rek nga ciy jànkonteel ñi nga xam ne ñoo fa baaxoo di fa jaar. Sa Grand Yoff foofee tali ba tax na ba chauffeur si tey ji seen ab liggéey metti na lool. Mu di ab boolu jàmbat lu ñu becci si kanam Moussa Diaby Bouka.
3 fan mu daal di koy taw ci capital bi, xar kanam gi daal di soppeeku, yoon yi kenn mënatu fee jaax. Firndeel yi sa Grand Yoff, chauffeur car rapide yi di ko ñaxtu.
Boo def 30 minutes di nga def fi Kër Massar, di nga def une heure de temps ba 2 heures de temps pour nga dem ñëw, doo moo dem. Ba xëyee ba léegi mën a xëyaguma, ndax fi ne nii maa ngi xaar fi ne nii bu ma jógee fan laa jaar ak ndox yu bari, ndax maa ngi xaar fi ne nii fan laa war a jaar bu ma xëyee.
Mu di ay gàllankoor yu tax seen liggéey doxatul.
Oto yu bari yàqu nañ fii diggante Pikine ak fii. Day dem ba ndox mi solo si kii bi, moteur bi, wala mu laal filtre bi, day yàq oto. Wax dëgg Yàlla, dem moom oto yu bari gaare.
Lu nu mel itam la ñu nemeeku ca Parcelles Assainies.
Tunga ni di teew ngeen di netaal, gis ngeen ko, mu ngi nii. Bu fekkee lu am suivi la, xool ngeen ko, gis ngeen ko. Dama dégg seen benn waay wax daal ni ne depuis 3 jours mu ngi am amélioration. Fii amélioration yi, nit ñi dee nañ, seen bagage yaa ngi ci fii, miir yi daanu nañ.
Ak taw mu métti mi mu di ak firndeel ni Sénégal am na ay jafe-jafe ci wàllum assainissement.
Sadio Abibouka, ndoxum taw mi du doon Dakar rek, ndax boo doxantoo ba sa Kaolack it ndox ma def na fay njombe, bëri na ci ay kër yu nga xam ne ni ndox mi daf ko nangu. Askan wa gis ne plan Orsec naam ak saafara la, waaye nag ñoom la ñu gën a yittewoo moo di ak solution bu nga xam ne nii dafay tax ñu tàggoox ndoxum taw ma fa tàggatémbe ba faw. Ñi nga xam ne nag ñoo di sinistré yi wala sax kuréel ga ñu fa teg ngir xeex mbënd mi, seen bëgg-bëgg moo di ñu yokk moto pompe yi. Te tey ji si suba sax maire ba ci boppam Mariama Sarr dana dalal ña nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi. Ñu ànd Seex Fara Diassé.
Yu bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci 3 fan yu mujj yi lee du rek bànneex la jural askan wi, nde ay kër yoo xamante ne ndox mi nangu na ko, askan yu génn seeni kër ngir ndox yu bëri ak i dégâts matériels yu fasantikoo, ay yoon yu dagg jural askan wi jafe-jafe ngir rek ñu dal di doxi seeni soxla, ak i koñ ak i dëkk yoo xamante ne kenn mënu faa joti. Loolu la ñu nemmeeku ci biir commune bi ak ci région bi lépp. Yële sinistré jàppante ki rato ki peel ay bool ba ci lekket, bëgg rek génne ndox mi nangu seen kër yooyu le. Ñi nga xamante ne amuñu solution di fanaan ci biti ci ay jafe-jafe. Ci kanamu jafe-jafe yu ni mel, jarafu dëkk bi feggoog préfet département bi def ak tukkik nemmeeku ci mbooleem gox-goxaat yi ci biir commune bi ba ci biir région bi lépp, ngir daal di xam ana naka la askan woowule toogee. Loolu yi tax nag ba njiituk comité régional bi yor wàllu mbënd mi ci région bi di xamle yi dogal yoo xamante ne jël nañ ko ngir dimbale askan wi jànkuwanteeg ndox mu bëri moomule, ni ki ay moto pompe samp ko ci mboole mi barab yoo xamante ne dafa inondé. Meeru dëkk bi ñëw démb ci guddi fas yéene wàcce ci biir ndox mi ni ki tey ci suba ngir daal di nemmeeku ñi nga xamante ne ñoom ñoo lorule ci mbënd mi. Sinistré yi nga xamante ne nag desewuñ lenn lu dul seeni gët ngir rek daal di nemmeeku dégâts yi nga xamante ne ñoo tukkee ci mbënd mi le, di yuuxu ak wëllu. Ñenn ñi jàpp rek ne war nañoo gaaw sax ci plan Orsec bi nga xamante ne njiitu réew mi daal dina ko lancé. Ñeneen ñi nag gisee wuñu ko noonu, ne dañoo sonn ci plan Orsec yu dul jeex yi nga xamante ne at mu jot ñu décrété ko te saafarawul benn yoon seeni jàngoro. Ñuy réclamer sax saafara benn yoon ci seen jafe-jafe googule.
Fara Diassé, noonu la ñuy bawoo sa goxub Mboose di Kaolack wutali sa goxub Mam Kumba Bang sa Ndar. Foofee Babacar Niang la ñu fay fekk, mi ngi ca mbedd ma ngir nag moom it xoolal ñu ndox mi ndax jóge na fa am déet. Babacar Niang.
Voilà, ñu ngi fii ci avenue Général de Gaulle. Ah, gis ngeen ndox mi ni mu bëree, macha Allah, oto yi ñu ngi dem di dikk, mais avenue bi sax dafa am problème. Ndox mi bëri na bëriwaay boo xam ni nit ñi, oto yi ak ñëpp ñi ngi am jafe-jafe pour dem ak dikk. Di wax ne nag li ko waral mooy taw bi ñuy dund 2 fan yi. Sinon bi si guddi sax tawaat na encore taw bu metti boo xam ne nag dëkk bi fees na dell. Fépp foo jaar ci biir quartier yi rek da ngay gis ndox mi, mi ngi ci biir kër yi, mi ngi ci biir koñ yi. Tax na askan wi dem beeg dikk bi mënatul nekk. Mu nekk nag loo xam ne lu metti loo xam ñu ngi koy dund ci fii ci Saint-Louis. Di wax ni nag taw démb bi ñëw na yokkaat yeneen jafe-jafe ci jafe-jafe yi njëkk yi nga xam ni ñu ngi ko doon nemmeeku sax ci li nga xam ni mooy eau pluviale yi. Boo demee fi nga xam ni mooy Eau Claire, wala nga dem Ginnaaw Raay, wala nga dem Jàmminaar, nga dem quartier yi mel ne Médina Marmial, soo xamee ni rek nawet yegsi na.
Ñu koy jaajëfal Babacar Niang foofee sa diwaanu Ndar. Gis ngeen ndox ma na mu fa tàgga tembe. Ñu dellu soit fii ci diwaanu Ndakaaru ak wutali sa Cambérène. Kuréel gi nga xam ne moom la ñu fa teg ngir xeex ak yelleefu askan wa amal nañu ak janox taskatu xibaar yi. La ñuy ñaawlu moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ba benn seen doom sax ñàkk si bakkanam ci ndox mi, te gisuñu benn autorité bu leen dikk massaw leen. Seen bëgg-bëgg sax moo di liggéeyub assainissement ba nga xam ne jot nañu ko fa sumb, ngalawaay nañu ko mottali ngir xayadi gi man faa jóge. Libaas Diop moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko Alassane Balde.
Gi mu juraat donc ay solution d'urgence. Ñu ni nañu régler définitivement te mu sax dàkk problème yi inondation yi di am ci Cambérène. Ñu waxit ni nañu mobiliser moyens yépp yi mu laaj pour lii bu mu amati ci dëkk bi. Te it assainissement bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko mu taxaw, ñu eggale ko parce que xamuñu lan moo tax mu taxaw. Il faut loolu ñu leeral ko. Te it buñ koy tàmbaliwaat nañu ñëw waxtaan ak suñuy kilifa, waxtaan ak dëkk bi, techniciens yi nekk bi saytu li ñuy def pour que liggéey boobu bu paree mu nekk liggéey bu mucc ayib.
Mu ngoog, laata ñuy jàll si pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar, di leen fàttali ni kon tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal tey ji kenn ñàkk na si bakkanam, mooy xayma gu mujj gi ñu àndoon si El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention si ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. 27 jàpp leen ni moo di cas yu yees yi nga xam ne wàññi nañu ko tey jii. 115 jot nañu leen fecc ba nu wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. Mu mel ni kon bi jàngoro jógee Sénégal ak léegi 10,441 ci ay doomu aadama la laal. Waaye nag si ñooñee jàpp leen ne 10,000 yi yu toftal 37 faj nañu leen ba nu wér. Jamono ji 291 ñoo si ñàkk seen ak bakken. Ñi nga xam ne ñu ngi leen di faj jamono ji te wéragunu tëdd si lali hôpitaux yi, ñu ngi toll si 3,685. Pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéen kay xëy da xëñ lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye ñun Sénégal day fan lañ jëm ak inondation yi lée ñu nag moom ba kañ moom a jaaxal. Enquête yéene kaay ne inondation yi ci Sénégal day, waaw, feebar la bu dul wér de, maar day taali. Ma ne la feebar la bu dul wér. Dama ne la taw yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo wàcc ci biir réew mi ni lée, yaakaar gu tas day juddu na. Waaye itam ay bakkan yoo xam ne ñoo root ci Ndakaaru Njaay jël joob ak ca Linguère ge. La ilaha illallah. Dama ne la président Macky Sall day daal dinay déclenché nag plan Orsec ba nga xam ne koppar gi nga xam ne moo ca war a dem day danañu ko xam tey ji. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la 2009 ba 2020, waaw, jafe-jafe wàllum inondation yi lée ba léegi nii la amul saafara. Furaas daal di xidee laa la wax. Yéene kaa gi ne waaye suñuy 750 milliards programme décennal de lutte contre les inondations, waaw, xaalis ba ana mu looloo jara laaj, ana suñuy 750 milliards. Waaye président Macky Sall mi la day, waaw, te du def doon laajte kon ab rapport détaillé. Tribune yéene kaa ne asamaan sa day daal dinay anticiper na kon rapport ba bu 750 milliards yi. Waaw, dama ne la nguur gi day daal dinay lam na kon ci biir ndox maak 750 milliards am laa la wax. Président Macky Sall ne may daal di kon jël nag avion ba kon wutali ñamee ca Niger. Eh waay Samba, o ce Ndakaaru Njaay jël jóob ak biir réew mi, waaw, ña nga inondé ba maara di tali laa wax. Pikine day daa inondé, Guédiawaye inondé, Kër Massar inondé. Dama ne la quartier résidentiel yi meloon ne Almadi, waaw, daal dinañuy yegg teer doxantu fa xool yàqu na. Yéene kaa ngi ne président Macky Sall day lañ indil VAR. Xam nga VAR, waaw, Macky Sall fi doon wax daaw naan bi ma jëlee nguur gi 2012 fekkoon naa ay junni junni ci ay sénégalais yoo xam ne day génn nañ seeni kër ndax wàllum inondation yooyee. Waaw, waaye nag bi ma taxawalee plan décennal de lutte contre les inondations ba ñu dawalee 4 at yàlla day problème boobee réglé nanu ko. Eh waay Samba, waaw, waaye li xew barki ne moo njaay ak démb day doy na waar. Tribune yéene kaa ne dama ne la ana suñuy 750 milliards laa la wax. Waaw kay waay, loolee taxoon nag ba président Macky Sall kon di ba ko nu ni mel ak a fëgg dënn naan gagné na inondation yi. Waaw, ana 750 milliards ya Mansour Faye ak ñama àndal day war na ñoo ñëw na gindi nit ci 750 milliards yooyee. La ilaha illallah. Te gis nga bu dee 750 milliards la day, mais xaalis boobee bari na ci programme fukki atu yàlla laa la wax. Te moo ni Ndakaaru Njaay jël joob day ak ay quartier, waaw, inondé ba maana di tali, Guédiawaye, Pikine, Rufisque, Diamniadio, Thiès ak Kaolack, Podor ak Kaffrine ak seeni quartier ña nga inondé ba maana di tali laa la wax. Tribune yéene kaa ne moo taxit Barthélémy Dias day, waaw, nee na leen 750 milliards yi lée sàcc gaa ko wan de ak kàcc wax lu dul dëgg wàllu nju njaag gi lii wan na 750 milliards yi laa la wax ak wàllu yorin gu bon. Waaw, Barthélémy Dias ne yéen yaakaar ngeen ne lii lu sérieux la, ñii daal amuñu benn yërmande yàlla ci seenu askan laa la wax. Gàcce du leen rey. Léegi nag gis nga nguuru Macky Sall gi lée suñu ceepi ak suñu ci poto ko xeelu rek la ñu yayool. Te waxtu wi nag dafa jot ngir nguuru Macky Sall gi ñu dégager leen, football leen, jëlee leen fi laa la wax. Léegi ko yéene kaay ne en tout cas nit ñi dee ci ndox mi kon bari na, ñi ci am ay gaañu gaañu tamit bari na. Allahu akbar. Ak ñoo xam ne ay daw làqu lañ, amuñu fi ñu dëkk, génn nañ seeni kër. Nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jaar pouvoir yi, waaw, ndox mi lee da leen a futi bañ set wicc seenu tële, ndax ñaari doomu aadama laa lay wax ni dee nañu ca Pikine, allahu akbar, ak ca Kaolack. Dal ba wàcc ca Grand Yoff gële rey na fa ay xale ak Sédhiou. Waaw, évidence yéene kaay ne TER bi de ak Aprosi, musiba mbaaba kumba ñoo lakk daay gi nag ñoom. L'Observateur ne taw yi day nit ñu dee, waaw, ci biir réew mi ëpp na juróom benn ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci biir ndox mi maa la ko wax, ñaar ca Sédhiou, benn ci Grand Yoff, benn ci Kaolack, benn ci Ginnaaw Raay, benn ci Tëngéej. Te waa météo de li ñu xamle waat, waaw, ragal lu na de lool. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne xanaa xamoo ne plan décennal bi ñuy wax, waaw, 10 poñ yi nga xam ne kon moom la ñu lal day, juróom-ñaari poñ yëpp defaguñ ci dara. Maar day taali. Libération yéene kaay ne musiba mbaa bokkumba, benn xale bu am 2 atu yàlla laa la wax, waaw, moo dee ca Grand Yoff. Basirou Sarr, 25 at moo lab na ca tunnel ba nekk ca Ginnaaw Raay. Allahu akbar. Benn agent Croix-Rouge day dee.
Na ca Tëngéej, ñaari doomu aadama ñàkk seenu bakkan ca Sédhiou gee. Yéene kaa gi ne ay njaboot yu baree bari laa lay wax nii ca mbedd ma la ñu mujj génn. Armée lu Pikine yële, néew ya génn nañu. Allahu akbar. Chantier BRT ba ndox ma yàq na ko, wannaasu na ko. Am na ci jur gëlee malay, ah, ndox ma yóbbu na leen. Looloo tax nag ba askanu Cambérène, Jaxaay, Kër Massar, waaw, génn jàmmaar loo kon attaque der yay ñaxtu laa la wax. Dëgg la, Direct News ne lii du fi lu bees. Sénégal kay duggati na ci biir ndox mi laa la wax. Waaye na tey ma wax leen ñan ñoo waral lii ca booba: Mansour Faye, Serigne Mbaye Thiam, APIX, ONAS, SNHLM, domaine urbanisme, tous coupable laa la wax. Yéene kaa gi ne waa Serigne Mbaye Thiam moom war nañoo tuddal Yàlla wala ay na toog lu ni mel. Te yow ministre ndox ak assainissement, nga gis ci inondation temps yeneen ne le passé, jëloo leen seeni matukaay. Benn ñaar, yow nga bokkoon ca nguuru Parti socialiste googee nga xam ne yow Serigne Mbaye 50 atu Yàlla boobee ba léegi yaa ngi nga bëgg ñoo gëmloo ndogalu Yàlla ak mbéteel. Doomu bàyyam ba Abdoul Mbaye day leese ko. Yéene kaay waaw nee na 750 milliards yooyee, ah, mësuñu koo dépensé ci inondation yi laa la wax. Yaa jum wala maa jum? Abdoul Mbaye na maa leen ko wax ba ma jógee ca gouvernement ba la ñu paree ci wàllum inondation laa la wax. Te gis nga toroxtaange gi nga xam ne kon moom la askan wi dund ni lée ci inondation yi, waaw, mais defatuñ ko farata de. Nguuru Macky Sall ñoom daal seen projet yu mag yi la ñu def farata, TER be, avion yu ñàkk njariñu Air Sénégal yi rek. Abdoul Mbaye yemu ca, ndaxte waa ji nee na gis nga alal ju leewul ji nga xam ne Frank Timis ak gàngooram googee, waaw, moom lañ dugal seen poos. Xaalis boobee rek doyoon na ngir nag ñu dépensé ko ci plan décennal bi lé wàllum inondation yi. Waaw, nañ dem rek laay léegi mu leer. Li leer ba leer, Tribune yéene kaay nee na ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ba daal dinay wàcc. Màggal Tuuba gi lée day am day maa la ko wax. Leesi ko yéene kaay ne xalif général murid yi, ah, dëggal na màggal gi, ne même buñ doon dee, ndigalu Serigne Touba gi danañu wàccoo ak moom. Porte parole ba Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, waaw, ne Serigne Touba day dana dox suñ diggante ak mbas mi le de. Te boo leen gisee xalif bi di takk masque, ah, dafa bëgg a joxe exemple de.